Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen dalal, di leen massawu coono, di jiital suñuy kàddu ci ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu des ci aj gi bi ñu demee Màkka, ginnaaw bi leen xëy na jàngoro dabe. Di ñaan Yàlla mu xaare leen aljanna. Am nañu ci njort gu rafet ndax li leen fa yóbbu ak fi mu leen dabe. Di ñaan mbooleem ñi nga xam ne ñoo fa des te war a ñibbisi, Yàlla def ñoom ñëpp ñu yegsi ci jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué. Di door indil leen kàddu président de la République ak premier ministre ak gouvernement bi yépp, ci wax leen yegsi leen ak jàmm, waaye ci massawu leen ci coono yi, ndax aji gi xëy na am nay coono ci dem gi, waaye ci nekkin wi foofu ak xëy na ci dellusi gi. Yàlla dogal na ne tamit lu ci nekk rek jéem nañ cee dem kéem kàttan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, mi équipe yi nekk fii ak équipe yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Makkatal Mukarram, ngir mën a wàññi coono yi, donte xam na ne aj Màkka moom mënul ñàkk coono. Waaye nag am na loo xam ne ci suñu responsabilité la, ñu koy assumer ba mu mat. Bépp jafe-jafe bu ci am, incha Allahu rabbi, bu aj gi ñëpp ñibbisee, li ñuy njëkk a def mooy dem ci évaluation, jublu daar daar ci waajal édition bii di ñëw, nga xam ne à 100% dinañu ko mën a maîtriser ba lépp mën a jaar ci yoon, incha Allah. Kon di wax ne rek, comme ni ko directeur de la santé waxee, Yàlla dafa dogal ngeen nekkoon foo xam ne xëy na ay millions yi millions yi nit ñoo fay daje. Ñu ne fagaru moo gën faju. Moo tax xëy na ñu teeroo leen ak ay masque, waaye teeroo leen ak dispositif médical boo xamante ne nii dina permettre ñu taxawu leen ak ay ambulance ak lépp loo xamante ne nii war na mën a yombal en tout cas ñii nga xam ne ñooy këru docteur ci ñu saytu leen ku ci.